الصلاة لوقتها وأجب نداءات السماء.
حي على الصلاة.
هنا وامسح عن الروح العنا، هي قرة العين التي شرفت بأسرار الضياء. احرص على ألا تفوتك، فهي كنز الأتقياء. دنياك دع أسبابها، واهنأ بساعات الصفاء، واملأ كيانك خشية، واملأ فؤادك.
الحمد لله رب العالمين، ولي الصالحين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، mbokki jullit yi, dafa bokk ci xereñu Borom bi subhaanahu wa taala mu gënale yenn ci ay fan ca ya ca des, ndax fan yooyu mu gënale da koo jagleel ci yiw ak xéewal loo xamante ne newul ca yeneen i fan. Loolu nag lépp xereñuk Yàlla la ak ngëneelam gu mu def ngir tamit bu ko xamalee jaamam ñi nga xam ni aw yiw da leen a soxal, aw yiw da leen a yitteel, ñu góorgóorlu ci loolu, daal da ci njëkkante. Waaye tamit ngir gën leen a sawarloo, ndax dañuy nekk ci di jaamu seen borom ci at mi yépp, waaye bu ñu demee ba ay fan dikk, mu nekk ay fan yoo xam ne Yàlla xamal leen ne am na lu mu ci def ci mbaax loo xam ne newul ci yeneen fan yi nga xam ne ñoo nekk ci at bi. Bu ko defee ñu gën a sawar, gën a góorgóorlu ci loolu. Mu bokk ci fan yooyu nga xam ne Yàlla gënale na ko fukki fan yi nga xamante ni ñi ngi ci, te amaana tey mooy bis bi ci jiitu, di fukki fan yi jiitu ci Dhul Hijja. Fukki fan yooyu fukki fan yu màgg la yoo xam ne Borom bi subhaanahu wa taala giñ na ci ci Alquran, ci li nga xam ne Abdullah Ibn Abbas wax na ko ak lu bari ci ñi nga xamante ne bi ñoom ñoo daan tafsir Alquran ci as-salafu saalih. Ñu ne fukki fan yooyu la Yàlla namm bi mu waxee ne wal fajri wa layaalin ashr, mooy fukki fan yi, ndax guddi yi la wax, waaye am na tamit loolu xereñ gu ci nekk ci baatu guddi yi, waaye liñ ciy namm mooy fukki fan yi nga xamante ne mooy fukki fan yi Dhul Hijja. Yonente bi alayhi salatu wasalaam doon wax ci ngëneelu fukki fan yooyu ne amul jëf ju baax ju nit di def ci beneen yeneen fan yu gën fan yi nga xamante ne bi mooy fukki fan yi Dhul Hijja. Fukki fan yii nii, lu ci nit di def ci lu baax moo gën, moo ëpp yool su ko defoon ci yeneen fukki fan yoo xamante ni bokkul ak Dhul Hijja. Lenn ci as-salaf dañ doon wax ne fukki fan yi moo gën ci fukki ci fan yi àdduna, même sax fukki fan yi mujj ci weeru koor. Ku mel ne al imam Ibnu Taymi rahimahullah mi ngi doon dajale wax jooja di wax ne amaana guddi yi mën nañoo wax ne fukki fan yi mujj ci weeru koor moo gën, waaye su dee bëccëg yi, fukki fan yi nga xamante ne mooy fukki fan yi jiitu ci Dhul Hijja moo gën. Ndax nee na li tax mu gënale guddi yi ci fukki fan yi mujj ci weeru koor mooy ne ci guddi ya Laylatul Qadr da caa bokk, te Laylatul Qadr dafa bëri ngëneel. Wax jooju wax na ko ku mel ne al imam Ibn al Qayyim rahimahullah rafetlu ko itam ci ne lu ñu mën a dégg la. Ngëneel googu nga xamante ni nekk na ci fukki fan yii taxoon na lu bari ci ñoom ci as-salafu saalix daan nañ ci góorgóorlu bu baax, di ci gën a góorgóorlu, di ci gën a taxaw ci ay jaamu Yàlla. Mu nekk jaamu Yàlla yoo xam dañ koo booyal, lu dul loo xamante ni dañ la koo tënkal ci ab bis, ne la bis sàngam def ci nàngam wala wax ci nàngam, wa illaa dañ koo booyal. Nit ki da ciy góorgóorlu rek ci li nga xam ne moo jàppandi ci moom ci ay jaamu Yàlla, mu def ko ci xeeti jaamu Yàlla yi nga xamante ne yoonal nañ ko. Nee nañ Saïd Ibnu Jubayr, bu fukki fan yi mësaan a dugg, da daan mu bokk ci ñi nga xam ñoo jàngee ci saxaaba yi, rawatina ci ku mel ne Abdullah Ibn Abbas, da daan góorgóorlu lool ci ay jaamu Yàlla. Da daan góorgóorlu nekk ci ay jaamu Yàlla ba dañ daan wax ne li muy def sax, est-ce que dina ko attan, dina ko attan, ndax góorgóorlu ci jaamu Yàlla. Ndax yonente bi alayhi salatu salaam moo waxoon ne fukki fan yi na ngeen ci góorgóorlu di ci bari lu ngeen ciy tudd Yàlla, di ci sàbbal Yàlla, di ko ci màggal ak di ko ci sant ci fukki fan yi. Abdullah Ibn Abbas doon na wax ne wax jooju Yàlla wax ne wadkurullaha fi ayaamin maalumaat, loolu Yàlla di wax ci fan yi nga xamante ni mooy fan yi aj, mu ne fan yu ñu xam dee leen ci di tudd Yàlla. Mu ne fukki fan yi nga xam mooy fukki fan yi Dul Xijja lañ ci nam, mooy tudd Yàlla bu bari bi nit ki di tudd Yàlla. Bu fekkente ni Dul Xijja teru na rek, nit ki na góorgóorlu ci di tudd Yàlla lu bari. Toxal nañ sax ci Abu Hurayra ak Abdullah ibn Omar ne daan nañ def ci fukki fan yi, bu ñu demee ci mbooloo, dañuy yëkkati seen baat di kàbbar, di sàbbal Yàlla ak di ko màggal. Bu ko defee nit ñi di toppaat ci li ñuy wax. Loolu nettali nañ ko jële ko ci ñoom. Ku mel ne alimaamul Buxaari nettali na ko ci téeram boobu di as saxiix, waaye solo ko daf koo rotal noonu rek, muy taaliq, da koo taaliq. Mu bokk ci yi nga xamante ne yonente bi alayhi salatu wasalaam yoonalal na ko xeetam ci fukki fan yi, muy woor ci lu ci jàppandi ci nit ki mu woor ko.
Ndax suñu ndey Xafsa radiyallahu anha nee na yonent bi alayhi salatu wasalaam daawul bàyyi ay yëf yoo xamante ne daan na taqoo di ko def. Yooyu mu daan taqoo di ko def, mu ne bokk na ci fukki fan yi nga xamante ni mooy fukki di woor, mën nañu wax ci koor yi mu daan woor di woor yi naafila, saa bu fekkante ni fukki fan yi teru na, yonent bi alayhi salatu wasalaam daan na ko woor, imma mu woor lépp wala mu woor ca la nga xamante ne bi moom moo ëpp. Loolu nag lu wér la luñ toxal jële ko ci yonent bi alayhi salatu wasalaam ne daan na woor ci fukki fan yi, yoonaloon na ci koor muy fukki fan yi nga xamante ni mooy fukki fan yi Dhul Hijja. Waaye Aïchata radiyallahu anha dafa wax ne moom xamul woon yonent bi alayhi salatu wasalaam, gisu ko woon mu daan woor, gisu ko woon mu daan woor ci fukki fan yi. Loolu la wax. Moo tax sax yenn ci borom xam-xam wax ne moom daf ne rek xamul wala gisul. Ñàkk xamam ak ñàkk gisam nag tekkiwul na yonent bi alayhi salatu wasalaam daawu ko def, ndax wax ne xaw ma nangam tekkiwul ne da ngaa wax ne xam naa ne loolu amul. Wax xaw ma nangam bokkul ak nga ne xam naa ne nangam amul, ñaar yooyu bokkuñu. Te moom daf ne xamul woon ne daan na woor. Loolu am nañu wax ne kon loola li muy wane mooy ñàkk xamam ne daan na woor. Amaana jamono bu mu daan nekk ak moom xëy na daawul woor ndax sabab bu taxoon woorul. Léegi bu ko defee mu nettali li mu xam. Keneen ku ko gis ne moom gisoon na ko mu woor, mu nettali ne yonente bi alayhi salatu wasallam daan na woor fukki fan yi, comme ni mu ci xadiisi Aïcha, ci xadiisi Xafsa. Loolu la alimaamu Nawawi wax ne borom xam-xam yi dañu wax ne am na ay textes yu wér yu ñëw saxal li nga xamante ni mooy koor ci fukki fan yi. Liñ toxal jële ko ci Aïcha bu boobaa dafa laaj ñu jox ko déggin boo xam ne mooy tax ñu méngale ko ak li nga xamante ni nettali nañ ko jële ko ci yonente bi alayhi salatu wasalaam. Bu ko defee lenn ci loola du dàqoo. Loolu ci juróom-ñeenti fan yi jiitu la, waaye li nga xamante ni mooy juróom-ñeenteeli fan bi, yonente bi alayhi salatu wasalaam da caa yoonal ki nga xamante ni nekkul Arafa, bu ko mënee woor na ko woor. Waaye nag koo xam ne dafa taxaw Arafa daf ko tere woon mu woor, naha an sawmi Arafa bi Arafa. Ku nekkul Arafa mu woor, ndax xamle woon na ni woor bis boobu nga xamante ni mooy bisu Arafa dafay far bàkkaaru at mi weesu ak at bi nga xamante ne bi moom mooy dëkkmal. Léeg-léeg nag liy posé wu comme question mooy bu fekkee Arafa dafa tombeek bis yi nga xam ne dañoo tere woon nit ki di ko dàkk di ko woor, mooy lu mel ne bisu àjjuma wala bisu samedi. Yonente bi alayhi salaam dafa tere woon nit ki di dàkk, muy di taamu bisu àjjuma di ko woor. Bisu samedi tamit tere woon na ko ne laa tasuumu yawma sabti illa fi ma ftarada alaykum aw illa fi ma fturida alaykum. Mu tere woon ko. Waaye loolu li ci gën a jege ci waxu borom xam-xam yi, wal ilmu inda Allah, mooy bu fekkente ni nit ki taamuwu ko, waaye koor la goo xam ne dañ koo yoonal mu koy woor ba daje ak benn ci fan yooyu, loolu du ko ko teree woor. Ndax li koy firndeel mooy yonente bi alayhi salatu wasalaam dafa waxoon ne ku woor àjjuma ci dàkk ko taamu ko, bu fekkul ne da nga kaa boole ak alxames, na nga woor samedi boole ko ak moom. Kon loolu li muy tekki mooy bu dee samedi bi da nga koo woor te du koor goo xam ne kooruk dàkk ak taamu la, bu boobaa dina mën a nekk. Mu waxoon tamit ne koor gi gën ci koor yi mooy kooru yonentu Yàlla Daawuda, mooy woor benn fan dog benn fan, te kuy def loolu ala kulli xaal di nga dajeek àjjuma wala nga dajeek samedi. Kon bu fekkee ci anam boobu la, mooy loo xam ne ak dëppoo rek la, ak tombe la, waaye du nit ki moo ko taamu ngir jàpp ne bis bi xëy na dafa am ak jagleel guñ ko jagleel, amaana ci anam boobu dina mën a nekk. Wal ilmu inda Allah. Yonentu bi alayhi salatu wasalaam digal tamit ki nga xam ne moom moo fas yéene rey, moo fas yéene rendi ci fukkeelu fan ba, ndax suñu borom subhanahu wa taala daf ñoo yoonal fukkeelu fan ci weer wi ñu ciy tuur deret. La ñuy rey ci bahimatul an'am lay bokk, muy gëléem wala nag wala xar wala bëy. Rey googu ñu koy rey dañ koy sàkkoo ngëneelu Yàlla subhanahu wa taala, di ko jaamoo Yàlla. Léegi nag koo xamante ni weer wi teru na nga fas yéene rey, yonente bi alayhi salatu wasallam ne woon na na jàpp ba bu mu dagg lenn ci kawaram wala ci ay wewam, nga xam ne dafay mel ne comme ku armal daanaka. Bu ko defee mu bañ a jël lenn ci kawaram wala lenn ci li nga xamante ni mooy wewam. Bu ko defee de bàyyi na ngëneel, waaye du tere reyam wér, ndax ñenn ñi dañuy laajte ndax bu nit ki daggee karawam wala wewam day tax bu reyee rey bi du wér. Loolu bu ko defee du tere li nga xamante ne rey na ko insha Allah wér, waaye bàyyi na li nga xamante ne bi moom moo gën a mat. Li nga xam ne loolu la ñuy sàkku ci li nit ki di rey mooy comme niñ ko waxee, mu bokk ci yi Yàlla reyloo, yi ñu Yàlla reyloo, yi ñu Yàlla rendiloo, muy bahimatul an'am, mooy mu nekk gëléem wala mu nekk nag wala mu nekk xar wala bëy. Da tam dañuy sàkku tamit mu am benn âge bi nga xamante ni moom lañ ciy sàkku. Xëy na nit ñi reyatuñu gëléem, waaye bu doon gëléem la 5 at la, bu dee nag la 2 at, bu dee xar ak bëy benn at. Lu dul koo xam ne am xar mu matal at ba teg sax ci li gën dafa jafe ci moom, boobaa bu amee bu am xaaju at ak lu ëpp ak lu teg, boobaa loolu dina ko doy mu mën koo rendi ci bis bi nga xamante ni moom mooy bisu tabaski. Ki nga xamante ni bi moom mooy rey di reyaaleen njabootam, bu reyee xar wala mu rey bëy doy na ko ngir moom ak njabootam. Bu fekkente ne ay nit dañoo bokk daldi rey li nga xamante ni mooy gëléem wala nag, boobaa juróom-ñaar ñoom ñooy bokk gëléem ga wala juróom-ñaar ñoom ñooy bokk nag bi. Kenn ku ci nekk sa paar dafay mel ne comme ku rey xar.
Muy sa paar, muy benn xaaj ci juróom-ñaar. Boobaa kenn ku nekk ci ñoom loolu moom moo lay doy. Bu ñu lay wax nag wàllu rey tamit ba léegi, li ñuy tuddee ay uyub, muy ay mbir yoo xam ne dafay nekk ci gàtt bi, ci lu mel ne ñu dagg geen gi, wala béjjën ba damm, wala bëñ ya damm, wala mu pat, wala mu làggi, yooyu yépp ay ayib la. Bu nit ki tànnee xar moo xam ne xar mu baax la, xar mu mat la, ndax da koy jaamoo Yàlla, xar mu rafet la, loolu moom moo gën. Mucc ci ay ayib, mucc ci ay ayib, bañ a am ay ayib, loolu moom mooy li gën. Waaye am na ci ayib yi loo xamante ni bu ca nekkee day tax nit ki du ko mën a rendi. Bu fekkente ni tamit dafa gën a tar loolu, ma ne dafa gën a màgg loolu, gën a xëy na làggi, ndax dañuy wax loo xamante ni dafa làggi benn tànk, di sooxee benn tànk, soox boo xam ne soox bu fës la, wala mu patt patt boo xam ne bët bi dafa yàqu ba boo ko xoolee xam ne kii gisul, wala mu nekk koo xam ne dafa yooyo yooyo yooyu ba daanaka yokk nekkatul ci biir ndax xëy na màggat, wala mu feebar ba fi mu tëdd daanaka mënu fee jóg. Yu mel noonu, ayib yu mel noonu, ci xadiisul Bara ibn Azib, yonente bi alayhi salaam def na yooyu munta tabaski, yooyu munta julli. Léegi bu ci yu ko raw nekkee itam day tax mu nekk lu gën a ñàkk mën a julli, muy lu mel ne ñu ne bu pat far ñaari bët yépp dem, wala ñu ne bu làggi benn tànk far ñaari tànk yépp a yàqu, loolu boobaa du mën a julli. Boo moytoo tamit nopp bu kët, nopp bu dagg, béjjën bu damm, nga moytu ko, wala geen gu ñu dagg, wala nopp bu ñu xotti, moo gën, moo gën. Boo ko moytoo pour mu mucc ci ay ayib moom moo gën, lu mu gën a mucc moom moo gën. Waaye bu fekkente ni itam lu ndaw yu mel noonu ña nga ca, du ko teree baax ngir nit ki mën koo jullee. Bu ko nit ki moytoo moo gën, waaye bu ko amoon am ci nopp bi loo xamante ni dagg nañ ko ci, wala mu am luñ ci bënn, boobaa loola du ko teree mën a julli. Waaye bu ko nit ki moytoo lu mu gën a mat ci jëmm ji, loolu moom mooy li nga xamante ni moom moo gën. Mu bokkaat ci tamit ci àtte yi nga xam ni kenn ku nekk ci ñun war na koo xam, mooy bu nit ki taamoo benn gàtt ba wax ne lii lay jullee, xëy na mën na koo jënd, am yéene bi ne xëy na mën na koo jullee, waaye loolu yéene la rek, mën na dem ba ci biir mu changer avis ne julleetu ko wala mu bëgg koo jaay ut leneen. Loolu boobaa dara du ko ci war. Waaye bu fekkente ne jënd na ne moom lii mooy tabaskeem, boobaa loolu tabaski lay doon. Xar la boo xamante ni jaamu Yàlla moo tax mu jënd ko. Xar mooma boobu la war a rey. Am na ci yenn borom xam yi wax ne waru koo changer, waru koo jaay. Am na ci ñoom ñu wax ne bu dee da koy changer wala mu koy jaay, na nekk ngir ut bu gën a baax, na nekk ngir ut bu gën a baax. Loolu tamit boobaa li ko cay war mooy bu fekkente ni xar ma faatu na wala mu am lu ko ca dal, boobaa dara du ko ci fekk, li fekk du gàttañlu, du sababu gàttañloom. Bu dee sababu gàttañloom la, boobaa dañ koy wax ne ko na ko remplacer, na ko fay. Mais bu dee du gàttañloom, boobaa dara du ko ci fekk. Lu mel ne mu ut ko xar mi dara jotu ko woon, far xëy na buum laxasu ci tànk bi, muy xëccu ba tànk bi damm, boobaa loolu moom dara fekk ko ci, amu ci gàttañlu, ndogal la gu Yàlla dogal, dafay daal di jullee xar moomu. Mais bu fekkoon xar moo xam ni tànk bi damm na ci anam bu mel noonu, mu ne da koy jënd ngir tabaskee ko, du nekk lu wér. Loolu moo tax kon taayin boobu muy ne lii laay tabaskee lu am solo la. Mu bokkaat ci tamit ba léegi nit ki xam waxtu wi nga xam ne ci la war a rey, mooy xam ne du saa bu la neexee rek nga rendi sa gàtt, ndax jaamu Yàlla la, dafa am nañ ko yoonalee. Yonent bi alayhi salaam dafa wax ne kuy rey na xaar ba ñu julli ba noppi, ba ñu julli ba noppi. Ajuwul ci reyuk imaam, waaye lim aju mooy julli. Bu fekkente ni ki julli na ànd ak jullit ñi, wala julli jiwul, mu lijjante ba xam ne julli nañ ba noppi, mu soog a rendi, loolu moom mooy li gën. Bu fekkente ni nag rey na laata ñuy julli, bu boobaa am na ndawal waaye amul tabaski. Bu nit ki di rey tamit mu bañ a topp rek pression bi ak situation beeg ni mu demee ba tax mu fàtte tegginu rey yi, ci daas paaka ba mu ñaw, bañ a mettital bàyyi ma bi nga xam ne moom la nit ki di rey wala di rendi. Ba noppi tamit mu tëral ko, jublu, jëbal ko, jubla, jëbale ko xibla. Bu koy tëral, da koy tëral ci côté càmmoñam ngir mu jekk ko ak loxo ndeyjooram. Koo xamante ne nag sa càmmoñ rek nga mën a rendee, soo rendee itam ba léegi wér na. Góor dafay rey, jigéen dafay rendi. Ki nga xamante ni moom gàttam, bu ko mënee rendil boppam moo gën. Yonent bi alayhi salaam daf daan reyal boppam, waaye tamit reylu na. Kon nit ki mën naa rey wala mu reylu bu fekkente ne jàppandiwul ci moom mu rendi. Buy rendi mu bañ a fàttee tudd turu Yàlla, wax bismillahi allahu akbar. Bu ca doolee hada anni wa an ahli bayti, lu baax la. Kon mu sàmmoonteeg teggi ñi nga xamante ne bi moom mooy teggi ni rey, bàyyi xel ne lii muy def jaamu Yàlla la, du aada joo xamante ni nit ñi dañ koo xewal rek di ko def mu koy baaxantal, waaye lii muy def nii Yàlla la ci jublu, da koo def ngir wéyal ndigalu borom bi subhanahu wa taala ak ngir jaamoo ko suñu borom subhanahu wa taala. Bu fekkente ne rey na itam, gàtt ba mu rey gàttub jaamu Yàlla la, waru cee jël dara di ko jaam, di ko jaay wala mu ciy def échange. Échange bi mooy xataa service bu ko nit ki defal, bu mu jël fayam ci gàtt bi di ko ko jox.
Comme ku la feesal wala ku la rayal wala mu gasal la pax ngir nga fay ko service boobu mu la rendre, nga jël ci gàtt bi fayee ko ko. Boo ko mayee neexal ko, lu baax la, waaye bu mu nekk fay, bu mu nekk jaay tamit. Lu mel ne ñi nga xam ne léeg-léeg dañuy jël lenn ci xar mi, moo xam yeel yi la wala bopp bi la wala der bi la, jël ko di ko jaay. Bu ko nit ki mayee baax na, waaye bu mu ko jaay. Ndawal li nga xamante ni moom lay am ci gàtt bi, mën na caa lekk, mën na cee leele, mayee ci, mën na ci tamit denc. Loolu yépp mën na koo def. Xam ne fan yooyu nga xamante ni moom mooy fani tabaski, fani lekk la ak naan ak tudd borom bi subhanahu wa taala, waaye tamit fani mbégte la, fani feet la. Moom la yonente bi alayhi salatu wasalaam waxoon ba mu waxee ne fan yii di fani tabaski fani feet la. Bu ko defee yahudi yi nga xam ne moom la ñoom lañ nekkal ci Madina, bu ñu gisee loolu, gis ni ñuy feetoo ci bis bi, dinañ xam ne ndakate suñu diine ak yaatal ak jàppandal am na ci. Kon feet la, waaye feet la boo xam ne lépp tamit ci lu neex Yàlla lay doon, lépp ci jaamu Yàlla lay doon. Jullit bi bu ci duggee, lépp lu ko ci lënt ci diineem, ci lu aju ci wàllu tabaski bi, ci wàllu xar mi, ci wàllu jaamu Yàlla yi, ci wàllu boppam, lu ko ci lënt mu gëstu ko, laajte ko, laajte ko, xam ko ba xam li muy def, mu teg ko ci lu leer, waaye bañ a topp toppandoo bi rek ak mbaaxantal beeg aada bi, loolu nekkul lu gën. Moytundiku lépp loo xamante ni yàq la ak puukarewu ak wanewu, loolu tamit baaxul, ndax nit ñi dañuy dem ba mbiri jaamu Yàlla la woon ci cosaan, waaye dañ ciy daal di dugal yëfi àdduna, dugal ci puukarewu, dugal ci wane sa bopp, wane sa doole, wane sa alal, wane ne yaa ëpp ci xar mi kuy, wa hakada. Loolu yépp mbir la yoo xam ne yu seytaane di def ci xolu nit ñi la rek ngir xajamal leen seen jaamu Yàlla. Waaye jaamu Yàlla la boo xam jaamu Yàlla bu màgg la. Fan yi tamit fan yu màgg la yoo xam nañ ci góorgóorlu ci yokk li nga xamante ni mooy ay jaamu Yàlla, waaye tamit yokk ci di ñaan, di ñaanal suñu bopp, di ñaanal xeetu lislaam, di leen ñaanal, ndax fu ñu toll war nañ di ñaan, waaye jamono ji ñu toll dañ ko gën a aajowoo. Ñuy ñaan bu baax a baax, di gën a góorgóorlu ci ñaan yi, amaana Yàlla subhanahu wa taala nangu ko. Yàlla nañ Yàlla nangul, Yàlla na Yàlla def ñu fekki waat ko ay déwéni déwéni déwén, te Yàlla samp ñu, taxawul ñu boppam ba teg ñu ci lu baax, te li ñuy def itam Yàlla nangul ñu ko. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم اهدنا وسددنا. اللهم وفقنا لهداك واجعل عملنا في رضاك. اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والجبن والبخل وضلع الدين وغلبة الرجال. اللهم وفقنا لهداك واجعل عملنا في رضاك. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
أقم الصلاة لوقتها وأجب نداءات السماء.
حي على الصلاة.
وامسح عن الروح العنا، هي قرة العين التي شرفت بأسرار الضياء. احرص على ألا تفوتك، فهي كنز الأتقياء. دنياك دع أسبابها واهنأ بساعات الصفاء، واملأ كيانك خشية، واملأ فؤادك.